Nit ñi, quand il s'agit de Pastef et de Ousmane Sonko, les intellectuels dañoo ragal. Man damay toog, nit naan ma: "Mais Bachir, yow lu may gis ñu la koy waxal ci kii bi, man ñemewu ma saaga yi." Mais saaga fu mu tax si yaram? Saaga fu mu tax? Donc c'est-à-dire ragal wax dëgg moo leen jàpp ñenn ñi. Ñeneen ñi, xam nga la moo leen jàpp? Far bu ñuy nëbb. Bëri na fi journaliste yoo xam ne boo waxee ñu naan non, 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 non. Te xoolal foo leen fekk ñu ngi défendre Pastef, te ñemewu ñoo assumer ni Pastef lañ bokk. Voilà le problème qu'on a. Gis nga, maintenant nag, médias yi nag nañu xam ne nag nañ ko yaatal. Ñëpp a ci bokk. Animateur am na fi wàll, chroniqueur am na fi wàll, présentateur am na wàll, journaliste am na wàll, invité am na wàll, keneen ak keneen am na wàll. Que chacun reste dans son métier ou dans son rôle. Loolu rek lay am solo nag. Que chacun reste dans son rôle.
C'est important. Alors mi ngo.
Mais oui, mais bien sûr. Mais bien sûr.
C'est ça. Alors ñu ñëw ci actualité bi, bokk na ci Assemblée nationale, le Premier ministre à l'hémicycle, entre tension et boycott. Laaj bi samp mooy: est-ce que am na lu yees évidemment ci Assemblée nationale ak la nu fa yëkkati yëpp? Abdou, demuk élimaanu jëriñ ci Assemblée nationale ak yenn ci ay kàddu yo mu fa yëkkati, daan ci ñëw par benn, mais surtout am na bu ma ci interpellé lool sax, muy wàllu dette cachée bi nga xam ne spécialistes yu bëri dañu ne lu andil jafe-jafe Sénégal, loolu bokk na ci. Aujourd'hui gis nañu ab jëwriñam toog taxaw ci kanamu député yi, wax ne mbirum dette cachée, évidemment xam naa ni du ñu mën a am vidéo bi, que mbirum dette cachée, c'était, nu mu ko waxatee sax, c'était juste benn affaire la bu nga xamante ne nii lu ñu war a Oui, lu ñu war a dépasser la, te waruñu ko woon waxtaanee sax ci penc.
débat qui n'a pas sa raison.
Donc loolu c'est une vidéo bi ñu seetaan. Naka nga jàngatee situation boobu? Abdourahmane Sarr plus, waaw, plus précisément.
Moom waaw, parce que moom la moom tey dama jël sama temps déglu ko, moom Abdourahmane Sarr. Parce que man Sonko intéressé wu ma, xamul dara ci finance publique. Abdourahmane Sarr mi moo tax man ñi nga xam ne man oto bi bu amee problème, man mécanicien yi laay xool. Chauffeur bi sax mën na bañ a xam problème oto bi. Sonko chauffeur la wala Diomaye chauffeur la, Sonko apprenti la. Am na luy ne ci biir oto bi sax duñ ko xam bu ñu leen ko waxul. Mécanicien yi mooy technicien yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir ministre des Finances ak ministre de l'Économie. Ñooñu fay liggéey, ñoom ñooy techniciens yi, ñoo xam li xew lan la. Bu ko ñoom Sonko xamee, ñoo leen ko wax. IGF bi nga xam ne mooy dem di auditer ji, fu mu nekk? Biir ministère des Finances, su ma juumul fa la ne. Kon ñoom techniciens yooyu ñoo xam mbir mi lan la. Ñoom Sonko bu ko xamee, ñoo ko wax.
Abdourahmane Sarr mu ne c'est une polémique qui n'a pas sa raison d'être.
Déggu man dama Dama jël sama temps.
Noonu la ko waxee à l'Assemblée nationale. Le ministre de l'Économie. Ah, même il l'a dit devant son premier ministre kay.
Non, mais wax fin ba la ko yàq, te dama bëgg Abdourahmane Sarr xam man Cheikh Diba laa jëloon fan yee.
moo tax on pose Waaw.
Moo doon tëttalu. Tey Abdourahmane Sarr mooy tëttalu. Nee na daf ñuy jéem a manipuler ñun ba di tëkku naan dette kese amul, dafa war a jeex, kenn waratu ko wax. Danañ ko wax par force, te na nga déglu. Kuy mbokkam na ko wax mu déglu. Moom moo taxaw mu ne dette bi 119 % la. Nee na dette kii sax bokku ci. Nee na loolu bokku ci. Moom gën naa dugal boppam. Ak waa administration bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk biir ministre des Finances ak Économie, ñoom gën nañoo dugal seen bopp. Fii lañ toog, Al Amin Lo moom moo toog hôtel Teeru bi la xaw ma Radisson, ñëpp toog muy wax chiffre Sénégal. Bi ma nekk ci kaso bi nag, dégg naa ma naan dañ ko dribblé. Waxu dëgg. Moom moo taxaw. Kon dribblé wu ko. Moom moo ne chiffre yi.
Ci Maymuna.
PIB lépp moo ko doon wax, rafetal ba mu jekk, bañ jox ba jël, bañ jël xaalisu jàmbur. Tey mu taxaw naan da ngeen fay 1 million wala xanaa yow yaa koy fay, ku ne yaay fayal ñëpp, parce que yaa dem lebi suñu tur. Te gis nga, bu ñu nee escroquerie, procureur bu lay topp ci escroquerie, su fekkee yaa boole nit ak nit ba mu jël xaalisam, wala yaa facilité nit ba mu mën a jël xaalisu nit, wala yaa naay naayisal, wala yaa signé, wala yow yaa seede, yaa garanti ba nit ki jël xaalisu nit, yow buñ ci gisul nit ki, yow la ñu jàpp. Comme Macky Sall néew fii, yéen la ñuy jàpp, ñoom la ñuy téye. Parce que comme Macky nga toogoon palais, man gisaguma benn vidéo Macky Sall toog ak waa FMI naan leen suñu PIB nii la, jox leen ñu lebal. Ñoom techniciens yi ñoo doon defar, orchestré, monté, signé, bind, defar ba mu jekk, yóbbu. Dette bi nag, ni ma ko waxoon sama conférence de presse bi, c'est très simple. Dégg naa ministre de l'Économie, xam nga ñoom bu ñu may tontu foog ne du ma ko xam. Dégg na ma ne État du Sénégal mooy paa bi daa dem lebi doom yi yoole ko. Maa ngi ko dégg mu naan bu leen jël état di ko def nit.
Dañ koy def nit pour mu yomb, parce que comme yéen ay dóorkat ngeen, ay naxekat ngeen. Sénégalais lambda bi dañuy jël état def ko Omar Faye. Omar Faye am salaire des médias, dem ci banque bi des médias di ko viréel, mu jël fa prêt. Banque bi lu mu lay laaj? Sa revenu ñaata la, ñaata lañ lay fay, ndax da ngaa def feneen prêt? Dina la ko laaj pour dafa bëgg xaalisam bu la ko joxee yow ëllëg nga mën ko fay. Léegi yow mën nga leb mi Mohamed Diop, mën nga leb Basir, mën nga leb kii, mais banque bi bu ko yëgee li nga soxla du la ko lebal, parce que day calculer yow boo fayee ko salaire di nga jox kii 10 000, jox kii, jox kii. Léegi moom boo ko bëggee jox, su fekkee ne bëgg nga 10 millions, sa salaire nekk 5 millions, mu war ko jël ci diire boobu, danaan noonoo Omar bu fayee Mohamed, fay kii, fay kii, fay kii, du ma fay. Léegi loolu doo ko wax parce que yoonam da cee newul moom banque bi. Salaire bi la lijjanti ak garantie yi nga ko jox.
Exactement.
Mais yow ko banque bi nga am compte du benn, bu la neexee mën nga am Crédit Mutuel ci publicité beeg yooyu, mën nga am C, mën nga am fële nu mu tudd sax B6, mën nga am CBA, mën nga banque yëpp. Compte yooyu def yeneen business. Sa doom soxla nga garanti ko ci beneen banque, mais banque bi salaire des médias di jaar wala banque bi nga xam ne moom sa entreprise moo lay financer ngay liggéey di ko rembourser, mais banque boobu garanti woo sa doom ndax day lànk, mais beneen banque nga ko garanti, sa doom dem jël feneen, mooy SAR Sénélec, sa doom dem jël feneen, ñi tabax stade bi kii nu mu sax Dakar Arena dem jël feneen, ñoom ñëpp ku ne jël yow, mais yow yaa leen garanti. Mais kenn amu ci faay nag, ñi ngi liggéey di fay.
Waaw.
Mais yow bi nga fi nekkatul, sa doom ñëw remplacer la, rakk ja di ko topp ci jomaay ñëw ne ko ñëw dem ba ca banque ba fa sa soxlawaat nañ décaissement, parce que banque bi bu la lebalee yow nga li tax ministre bi bañ ma tudde la banque bi, xol bi dina dagg, banque bi laa lay tudde. Banque bi bu la lebalee yow, su demee ba gis ne yaa ngi am ay retard de paiement, mais mën na la jéggal, xam ne jamono la. Mais bu sa doom nee ko sama papa li tax mu yeex laa fay mooy leb na Basir, leb na kii, leb na kii, leb na kii, banque bi munu du la wax dara de, day xam ne prêt baa ngi bëgg a jeex, day naxante ak yow. Bu naxantee nag ba prêt bi jeex nga war a ñëw jëlaat, boo ñëwee mu ne la déet kaay, yow kat sa doom jaar na fi, nee na yow garanti nga sa jarbaat banque sàngam, garanti nga banque sàngam, baara garanti nga baara, yow kay paiement, défaut de paiement yi nga doon am ak yeex gi lii moo tax. Léegi nag dama bëgg nga wax ma yow ñaata nga leb, ñi nga amel ñëpp. Yow nga dem dajale nag, dajale sa doom yeeg yëpp, ñëw ne banque bi lii laa am, mu ne la mais munoo maa fay. Léegi nag pour nga fay ma da ngay wàññi njël li.
Voilà, bien vu.
Da ngay wàññi njël li, café gi ngeen doon naan suba si, mburu mi da ngeen di wàññi mburu mi, ataaya ak suukar moom day jeex.
Day jeex, amatul njaar.
Xale yi dem école dañuy dox buñ duggati oto. Yooyu yëpp boo ko dajalee lii nii di nga ko gaaw a mën a fay. Nga nekk di naxanteeg moom parce que ñi fi jaar ñëpp ñoom ak FMI bëre la, bëre ba daan ngay def, da ngay bëre ba dem Ablaye Wade.